Am doole.
Mbokki Sénégal, mbokki diaspora, lu bees amatina ci Télévision Futurs Médias en collaboration ak Serigne Fallou Luc Nicolaï. Combat bi ñëpp di xaar muy le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Cey boobu combat, mbokk yi, ñoom ñaar jàkkaarloo woon nañu. Ama Baldé toogee côté bële, Modou Lo toogee côté bee. Bii yoon nag live en direct lay doon ci Télévision Futurs Médias. Sénégal toj, Modou Lo di wax, Ama Baldé di ko tontu. Sécurité bu mat sëkk nag laa wax, moom la ñuy def ci boobu la jàkkaarloo samedi 21 ci weeru octobre bu 22 heures jotee. Newoon naa la événement bu mag, télé bu mag, télé bu mag, événement bu mag ak Serigne Fallou Luc Nicolaï. Mbokk yi, jàkkaarloo bi ak direct bi, loolu lépp ki leen ko may du kenn ku dul KP di transfert d'argent bi gën a wóor. Sénégalais yee ko moom, ci Sénégal la nekk ak ci bitim réew. Ku mos jàkkaarloo xam ni jëw a daax. Kon événement baa ngi noonu le 21 octobre à 22 heures en direct ci Télévision Futurs Médias. Serigne Fallou Luc Nicolaï, kenn du yow. Futurs Médias, kenn du yow. Waaye KP, kenn demul nga des, ndax moo ko maye ci réew mi. Waaye ku ko bëgg nag ci bitim réew, nii ngay def: da ngay dugg seen affiche.com jënd code bi. Mbokk yi, kon nag événement baa ngoog samedi bii le 21 octobre, bu ko kenn tardé, face to face Ama Baldé Modou Lo, combat royal le 5 novembre ci arène nationale, drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass.
Modou xarañ Lo, Modou xarañ Lo, Ama Baldé Fulado.
Goro.
Ay goro, namm naa la.
Goro, ci loolu.
Yow Neex rek.
combat.
Neex rek.
Mais ñu gis ne da nga am confiance.
Ah waaye lan laay ragal ci combat? Waaw.
Mais man Coumba, man xam nga lu ma jaaxal si yow. Damay gis ni yaayu mbër yi dañuy mbër yi seen doom yi dañuy bëre ñu toog concentré, mais yow da nga sulaal.
Dañ leen a ngénteewul xaalisu làmb. Kumba Baldé Fallaye dañ koo ngéntee xaalisu làmb.
Mais Pokola, nan nga ko gisee sa doom nga bëgg ne koo jax?
Sant Yàlla, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam. Waaw.
Te am nga yaakaar ne ki muy bëre xam nga?
Xam naa ko, ñoom ñaar ñëpp samay doom lañu, maa leen yar ñoom ñëpp. Waaw.
Xam nga Gàkku?
Mooy lu may tiit ci Gàkku.
Ki muy bëreel mën na bëre de.
Moom it fii lay fekk, boo bëggee daan da nga boo bëggee nekk jàmbaar da ngay daan ki mën. Barke
yéen. Tey bis bi dafa mel ni tey benn Ama Baldé tey muy bëre. Gis nga fii tey foo sànni mbatt.
Papa nag lu mu am ci Pikine moo leen ko lebal. Ah, weetul ci làmbam ji nag. Ku foog ne dafa weet ci làmbam ji, yaa ngi nax sa bopp. Man de defuma ci 15. Barke Seydina Muhammad. Ceeb bi doy na, diwlin bi doy na, lépp doy na. Sama doom yooyu, Xaadim Dukure, booy ñaa, Amet Italie, Amet Aydara ci Italie. Man daal maa sal, maa ngi sant Yàlla rek.
Day def open press, Eumeu Sène bàyyi léppam ñëw.
Ñooñu ay rakkam lañu, ay magam lañu. Lu ñu def ci papa rek danoo fay bor ba. Nan góorgóorlu rek, Yàlla baax na, Yàlla lafal leen cet ñoom ñëpp, Yàlla may leen ndam ñoom ñëpp.
Lan la la wax ci combat bi?
Lu muy kuy xeexi di yóbbu sa armée naan bu ma.
Dana la yaay combat lan la la?
Du ma wax dara. Kuy xeex.
Ah, wax na la day xeex wala day bëre?
Day bëre ji daal.
Lan la la wax, day bëre wala day xeex?
Day bëre, day def lépp.
Mais lan la la wax, day bëre wala day xeex?
Bëre ci xelam. Waaw.
Mais lim la wax, lum la wax?
Bëre ci xelam. Di ko ñaanal Yàlla, Yàlla may ko ndam.
Rendez-vous léegi.
À tout à l'heure nga woon.
Pokola yo Pokola. Malaw, ñu ngi lay ziar.
Ñoo lay ziar.
Sama tey dama laa képp ci loo ne.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Malaw, tey Pokola sa rakk, sa doom tey.
Waaw, tey ndam rek, amul leneen. Bu neexee Yàlla. Dina xeex, dina bëre tey.
Dina xeex.
Dina bëre.
Ñu gis ni Pokola tey dafa wane boppam. Lan la, lan ngeen ko dee?
Non la, xale bu mënee bëre ñeme doo ko tiital dara. Waaw, Yàlla ko Yàlla defal ndam sedd guy.
Ki muy bëreel xam nga ko, Gàkku?
Xam naa ko.
Ki muy bëreel dafa mën a bëre.
Non, ku ñëw daa ës rek. Ës ak mën a bëre dafa wuute. Mais tey la ñuy xam ku mën a bëre.
Tey la ñuy xam ñu mën a bëre mooy lan?
Bëre bëre biir ndoxtu. Kooku laa ko yor.
Ani Ama?
Mu ngi fi, mu ngi jàmm.
Ñu dem, ñu dem. Tey sa doom mooy bëre. Pokola am na lu ma waxoon ci moom. Yaa ko njëkk a tegal combat.
Waaw ya.
Tey loo yëg, loo yëg, Pape Sarr?
Non, ndam rek laa yëg. Muy suma ñaari frère yuy bëree. Nit munuma jox micro ba ma wax lu ñaaw Gàkku 2. Muy xale bu yaru. Soo xoolee communiqué wu ma si làmb ji. Du dëgg. Gàkku xale bu baax la. Tamit xam nga Xam nga xale bu baax la. Ma amoon problème ay xat-xat, mu def ci sortie bu am solo. Kon tey buñ ma dékkee micro, du ma def lu dul wax si moom lu baax. Xale bu yaru la, mais tey dinañ yóbbu suñu rak comme niñ ko doon yóbboo, Yàlla may ñu ndam.
Ñu gis ni tey gars yi nee nañ cin bu naree neex xeeñ, ndax nee na la 5 la ñuy waajal, moo tax tey fii mel nii.
Ñun wax amatul, li ñu waroon a wax yëpp wax nañ ko. Li ñu waroon a wax yëpp wax nañ ko. Tey du ma def lu dul gërëm xale yi nga xamante ne tey, barke Seydina Mohamed, ñoo ma gën a sonn ci làmb ji. Ku mel ni ñoom Abdou Diouf, ñoom Bëcc Pikine Dakar, xam nga sama rakk ji, xam nga ñoom Ibra boo yi, man laay gërëm. Man tey bu ma yoroon mi ay millions, ñoom laa koy jox.
Pokola tey lu ko war ci bis bi?
Pokola, lu ko xelam jox, lu ko xelam jox na ko def.
Kenn du ko conseillé.
Man duma, man bokkuma si ñu koy conseil. Dama ne la maa ngi leen di ñaanal, sama ñaari rakk ñooy bëre, mais Yàlla ndam mi ñëw fii. Dëgg ñu ngi préparé nag le 5. Barki Yàlla wax dootuma ci waxati. Man le 5 laay xaar. Comme man dama leen a bippé rek ñu tàkk, dootuma wax.
Mais Pape Sarr, ñu gis ni Pokola yow yaa ko wone ne sama rakk la, ne sama doom la. Ñu gis ne tey mu dem ba am bis bu toll nii. Pape Sarr, lan ngay yëg tey ba nga dem ba gis Pokola tey am bis bu toll te gis nañu combat yëpp yàqul lijjanti yaay waxaat?
Tey li ma si gën a neex, bu geesoo si ginnaawam gis Paate Balde, te Paate Balde moo ko teg sama loxo. Barki Seydina, mooy seul mbëru Pikine bu bëre daaw trois grands combats ci benn année.
Kon Pathé Baldé mën nañoo xaar mu indi Pokola.
Dama ne la bu ko indee ma gis ko ci wetam rek, sama xel day dal parce que moo ma ko dénk. Billaay wallaay.
Loolu tax ñaan Pokola ak Pathé Baldé dañoo nuroo ci lépp.
Dama ne la Pikine, barki Seydina Mohamed, Yàlla moo ma may loolu. Mbër bu ma teg loxo ñu dégg la. Damaa teg loxo Ama ñu dégg ko, teg loxo Eumeu Sène ñu dégg ko, jàppale Baboy ñu dégg ko, taxawu mbëru Pikine yëpp, surtout booy bii. Mais tamit dafa am beneen ay relève yu ñëw, ku mel ni ñoom Prince, ñoom Batista Ambouras, ñoom boy général, xam nga ñële ñu bëri afia.
Kii héros la Pikine, kii héros la Pikine. Ñun Papa Balde, Falaye Balde bu daan bëree ji, ñun fii lañ dëkk. Boo dee ñu ne Pikine dëkkuwaay la, wax ju bon dëkk fa mu jëm. Fii moo tax ñi ñooy vrai Pikine waa authentique, ñi ñooy authentique.
Ay seede yi.
Non, dama ko fi liggéey.
Dëgg la.
Billahi wal kitaabi, man dama ko fi liggéey. Xam nga lan moo tax ma am lii Pikine? Man kenn mënu maa jënd ak maa naqaree jëndal. Mais maa ngi wax Balla Gaye numéro 2 nag, li mu jàppoon yëpp na si gën a jàpp, jàppale Ama Baldé. Man moom laa ko si woo, di rafetlu ay taxawaayu Eumeu Sène ak Boy Niang. Ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Maa ngi ciy woo Balla Gaye 2 bu baax a baax a baax.
Fa foofu nga daanee la laay ñëwee. Soxna si, li may wax am solo, c'est l'influenceur. Li muy wax nii, c'est vérifié, l'influenceur l'international. Lu tax ma dog ko fi muy waxee laa waxee Pikine, ñun ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Boy Niang mooy Ama Baldé, Ama Baldé mooy Boy Niang, mooy Pokola. Ñun Pikine, Eumeu Sène, ñun ñëpp ñoo bokk ndey ak baay. Ñun drapeau Pikine moo ñu ñor, te kii drapeau la. Pape Sarr kenn du moom.
Ma ngi nii sama mag, sama grand frère yi nii. Yaa booy sama mag.
Lii daa rafet ci samay rakk lañu. Maa ngi ñëw.
Sama grand frère yi nii, yaa booy.
Xalil ñii ne xoolal ma supporter yi Pokola yi. Ndeysaan ñi ngi naan e Pokola. Xalil, xoolal ma lii. Xalil, kii sëtu Falaye Balde la. Kii doo Fodé Doussouba mooy maamam. Kii Ama Baldé mooy nijaayam. Kii Jules Balde mooy nijaayam. Ndeysaan kii Paate Balde mooy nijaayam. Ndeysaan kii Papa Balde mooy nijaayam moom Pokola. Ndax dégg nga yaayam lu mu wax? Nee na xaalisu làmb lañ ko ngéntee. En tout cas Xalil, Pikine foo sànni bart mu taj. Ndeysaan xoolal ñii ñi ngi sol t-shirt Pokola, waaye ñi ngi xëpp ndox cey ndox. Waaye ki muy bëreer Xalil Gàkku de, kooku nee naa leen dafa mën làmb, mën bëre, am fulla, am jom. Waaye Pokola ba mu duggee ci làmb yàggul, fexe na marqué ay empreinte am. Xalil, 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 xoolal ma Pikine. Xalil, xoolal ma fii. Xalil, Falaye Baldé nga ne. Xalil.
Falaye Balde nga nale. Falaye Balde kontaan na Khalil. Fa mu tëdd kontaan na. Oh Pokola waay. Batt mu tal. Ndeysaan nee naa leen kii Fodé Doussouba mooy maamam, Falaye Balde mooy maamam. Ndeysaan Khalil oto bii moo war a yóbbu Pokola. Waa Khalil kii li muy sotti ndox rek, xanaa saraxu Gàkku doo moom ndox la. Ah xanaa saraxu Gàkku doo moom ndox la. Ah ñuy xëpp ndox rek. Ndeysaan ndeysaan cey bër. Ndeysaan
ndeysaan.
Mais Pokola mi daa teel a pare tey.
Non ñu pare nañ dañuy lamb.
Teel a génn bi tey.
Pokola day lamb.
Aña goo leen di.
Non lii nii nem la publicité la, dañu leen woon pour le 5 ngeen xool. Tey ngeen xam ne Pokola moo leen Moo le 5 doo xool.
la commencé. Mais Pokola bu waaj a génn bu muy génn nii.
Maanaam après ngeen comprendre dañuy lamb.
Nee na après la Kumba Balde ndeysaan yaayam la. Xoolal ma yaayam la ndeysaan. Oh ndeysaan c'est le sang. Ay waay yaayam la ndeysaan. Te da koo jege. Ndeysaan xoolal li muy def. Ndeysaan la ca maam soto koy jël. Waaye Kumba Balde am na lu muy def. Bu Ama di génn tamit nii lay def. Bu Pokola di génn nii lay def. Bu Jacob Balde di génn nii lay def. Ndeysaan bu Babacar Balde di génn nii lay def. Am na lu muy bind. Khalil xoolal ma Kumba Balde lan lay def. En tout cas lii daam nee naa la la ca maam soto koy jël. Khalil Kumba Balde daa mel ni est ouest nord sud lay def. Am na daal lu muy tracé ci tànk pneu yi. Khalil am na lu muy tracé ci tànk pneu yi. Ndeysaan xoolal ma lii ndeysaan. Yaayam la. Nee na ma Pokola sama xarit la. Ndeysaan Khalil. Khalil ba tey pareegul. Khalil Kumba ba tey pareegul. Ndeysaan.
Pokola kese.
Ndeysaan ba tey pareegul. Pokola waaj a génn mbokk yi suivre sur Kewel Info. Nee naa leen dinañ leen toppal làmb ak li ci biir ak ci biti. Ndax nee naa leen yéen a ñu topp doyloo ñu. Ñu ngi buntu kër Pokola Balde. Wala bare ki nga xamante ne moom mooy Gàkku 2. Pape Sara ngoogu. Pape Sara ngoogu. Pape Sara ngoogu ndeysaan Pape Sara ngoogu doomam mooy bëre. Pape Sara ngoogu doomam mooy bëre. Pape Sara sa doom mooy bëre. Pape Sara ngoogu muñ na ndeysaan. Pape Sara sa doom mooy bëre. Man gis naa fi ay pël. Ay pël laadum xoolal xoolal pël bi. Waa lii lan la? Pëlu lan la pël lan? Pël fiir doo la nee na ma pël fiir doo la. Gis naa fi tey xeet bu ne. Te gis naa fi lu ne. Ndeysaan mbokk yi ñu ngi buntu kër Falaye Balde. Ñu ngi buntu kër Ama Baldé. Ñu ngi buntu kër Paate Balde. Ñu ngi buntu kër Pokola Balde. Ñu ngi buntu kër Babacar Balde. Waaye Khalil Khalil kay. Khalil Khalil daa mel ni bagage yaa ngi dugg de. Khalil daa mel ni gaa yaa ngi waaj pour jubali arène nationale. Mais Khalil tey pëlu firdo yi mu fi gis yëpp. Tot tot tot. Khalil kewe seen du Pokola. Khalil Pokola dugaat na. Wayo Khalil Khalil tey paa yaa ngi dugg di génn rek. Bis bee ko ñor. Ki muy bëreel daanaan la.
Muy Gackou 2 ak a nekk ndaanaan.
Pokola, Pokola mooy tere nelaw.
Pokola da ngay xaar.
Fas bi ndeysaan.
Gackou 2. Gackou 2.
Fas bi Ama la ko gars yi tuddee. Ndeysaan.
Leng si pigo paako.
Kii mooy kan?
Leng si pigo paako.
Leng si pigo.
Leng si pigo paako mi ngi nii. Gackou 2. Gackou 2. Gackou 2 dañ koy xaaj ci digg bi, digg bi eh.
Amuñoo moom ay wax.
Gackou 2 lu bëri. Gackou dañuy xaar si yaay luuri. Mais du
Dañ koy jox kanam bi mu dóor, dañ koy jox kanam bi mu dóor. Dañ koy jox kanam bi mu dóor, dañ koy rey.
Nga ne lan yow?
Dañuy dem jëli ndeyam affaire bi. Ah, dañuy dem jëli. Man la Jine Waama.
Dina waawa.
Jine.
Pokola.
Pokola muy si biir.
Gackou 2 daa mën a bëre de.
Waa Gackou 2 xoolal Pokola. Ki jarbaat Ama Baldé la. Te fii.
Dégg ñi li ñu way li ñu wax.
Aye yo Gackou Mayla, Gackou Mayla, Gackou, Gackou, Gackou Mayla. Aye. Kese. Ah, Combat bi xam nga luy mujje.
Combat dafa neex.
Dama bëgg après nga yóbbu ma VAR. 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 Je veux que attention, attention. Attends, je veux parler à les journalistes. Je veux parler à l'Aduna Sénégal. Waaw, je veux que tu après tu m'envoies à VAR. Combat bi c'est le dóor mu daanu. Xam nga luy dóor mu daanu? Dóor mu daanu. Ama dali do omena jël na pee.
Pokola nag.
Pokola dali do omena jël na pee. Pokola dali do omena jël na pee. Pokola dali do omena jël na pee. Pokola dali do omena jël na pee.
Dama laa bëgg.
Ah.
Dama laa bëgg.
Mara ma.
Waaw, lii nice na. Lii dafa rafet. Ndeysaan. Oh Pokola. Oh ndeysaan. Waaw. Pokola yi waaj a génn Xalil. Xalil, lii jar na, lii jar na lépp. Xalil, lii boo ko wayalee mbër. Ndeysaan.
Borom seret bi yaawo yaawo ma champion.
Yow maa ngi lay ziar.
Yaawo.
Ah, mala Baara. Mala Mama Lamine.
Waaye yéen ñëpp seen làmmiñ jee dam.
Da nga wana.
Yéen ñëpp seen làmmiñ ji daa dam lu xew?
Yàlla moo dem si Lamine.
Ko laaj.
Waaw.
See ko laaj.
Oui.
Waa léegi nag la wax di Pokola.
Pokola rek kese.
Pokola kese.
Pikine moo ñuy ñor. Pokola day dër, day daan. Gàkku du dara, day xaar. Dañ koy duma, dañ koy daan. Boobu ñoo ko yar. Waa Curuba ak Sëñ Touba Mbacke.
Nga yaya.
Ama dama fii di ñëw.
Yow wax nga ba pare yow.
Moom moo naa pare mais damay Ama kese.
Damay waxaat. Ñëwati na saraxu ndox mi. Xale daa mel ne Gackou 2 daa mel ne ñi ndox lañ leen kii rek. Sotteeti nañ ndox ma, ña ngay sotteeti ndox ma. Xale cey lamb. Cey ndox, saraxe ndox dégg naa nag baax na de. Ndeysaan. Ba tey ndox ma. Ndeysaan. Waa lii lan la? Dañuy saraxe ndeysaan. Ndeysaan Pokola mbokk yi mi ngi nii. Ndeysaan Pokola Balde mi ngi nii Xalil. Sëtu Falaye Balde baa ngi nii. Sëtu Fuuta Duusu ba baa ngi nii. Ndeysaan Pokola Balde war a jàmmarloo ak ki nga xam te ne moom mooy Gackou 2 mbokk yi. Kii moo war a jàmmarloo Gackou 2. Kii moo war a bëree fii ci arène nationale. Ndeysaan Pokola ngoog. Pokola ngoog ndeysaan.
Waaw waaw, bëgg naa mbër muy jaayu. Waaw waaw, Pokola Balde ngoogu, Khalil Pokola ngoogu, mi ngi saafonteeg ay supporteram. Khalil Pokola mi ngi noonu, Khalil Pokola mi ngi noonu, Khalil Pokola mi ngi noonu. Khalil Pokola fu mu jëm? Baaru day dox dem arène nationale. Pokola fu mu jëm? Pokola fu mu jëm? Ndeysaan, Pokola fu mu jëm? Khalil Pokola fu mu jëm? Ma ngay dem moom Pokola, mi ngi dem ànd ak supporters yi. Waaw waaw, waaw ma ndeysaan, waaw waaw. Pokola fu mu jëm? Khalil Pokola fu mu jëm? Ndeysaan, Khalil Pokola wa ngoogu.
Mbokki Sénégal, mbokki diaspora, lu bees amatina ci Télévision Futurs Médias en collaboration ak Serigne Fallou Luc Nicolaï. Combat bi ñëpp di xaar muy le combat royal diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Cey boobu combat, mbokk yi, ñoom ñaar jàkkaarloo woon nañu. Ama Baldé toogee côté bële, Modou Lo toogee côté bee. Bii yoon nag live en direct lay doon ci Télévision Futurs Médias. Sénégal toj, Modou Lo di wax, Ama Baldé di ko tontu. Sécurité bu mat sëkk nag laa wax, moom la ñuy def ci boobu la jàkkaarloo samedi 21 fan ci weeru octobre bu 22 heures jotee. Newoon naa la événement bu mag, télé bu mag, télé bu mag, événement bu mag ak Serigne Fallou Luc Nicolaï. Mbokk yi, jàkkaarloo bi ak direct bi, loolu lépp ki leen ko may du kenn ku dul KP di transfert d'argent bi gën a wóor. Sénégalais yee ko moom, ci Sénégal la nekk ak ci bitim réew. Ku mos jàkkaarloo xam ni jëw a daax. Kon événement baa ngi noonu le 21 octobre à 22h en direct ci Télévision Futurs Médias. Serigne Fallou Luc Nicolaï, kenn du yow. Futurs Médias, kenn du yow. Waaye KP, kenn demul nga des, ndax moo ko maye ci réew mi. Waaye ku ko bëgg nag ci bitim réew, nii ngay def: da ngay dugg seen affiche.com, jënd code bi. Mbokk yi, kon nag événement baa ngoog samedi bii le 21 octobre, bu ko kenn tardé, face to face Ama Baldé Modou Lo, combat royal le 5 novembre ci arène nationale, drapeau Moustapha Gueye, le deuxième tigre de Fass.
Modou xarañ